Ok, c'est bon, mën nañoo commencer. Gars yi, tey nag live bi li ko waral, dañuy wax ci trois wala quatre points. Bi ci jiitu mooy boy bi nga xamante ni tiim na waa ji, jiituwul sax, di ko dóor, di ko dóor, di dóor dóor, boy bi naan ko baal ma. Seetaan ngeen ko yéen ñëpp, dinaa ci ñëw. Ki nga xam ne nii moo ma yónnee vocal yi tey, ne korite gi dafa war a korite, xam nga dafa bëgg sëfal, daa bëgg koo xamante si nii da koy nokkos daal pour mën a am sëfa ak ni muy toiletto. Dinaa ñëw tamit ci événement boo xam ne ni gis naa ay nit ñu koy waajal. Foofu laa naree tojal lëfal, foofu laa nar a baree lëf man événement boobu, ndax déjà ñu koy présenté sax ay cagalan. Dinañ ñëw ci loolu. Wally Seck dinañ ci ñëw, moom la ñuy njëkkee. Anniversaire am jàll na, mais tey dafa def jaloore ak policiers yi. Damay ñëw foofu. Su ma paree dinaa ñëw ci Sadio Mané, wax ci moom tuuti affaire Ballon d'Or bi. Président Liverpool bi, entraîneur bi, xaw ma Klopp la, xaw ma Klopp, dinaa dëgg ndayam. Leer na. Ok, dinañ am invité nag, dinañ am invité. Affaire xale bi, Bousse dina dugg, Bousse incha Allahu rabbi. Waaw, Facebook ñoo ngi 1400, yéen a ngi presque 1200. Dinañ am invité ci kanam, Bousse dina dugg, Pawlish Mbaye. Xam nga ñu am tamit ay bagages yoo xamante ni dinañ ko waxtaane. Gars yi, lii ni njëkk a teg mooy Wally Seck, le Faramareen Golden Boy, l'homme qui n'a jamais rien perdu de sa valeur, doomu yaayu Adama xaritam, war a ñëw Italia. Ñoo la ñëw Italia le 14 mai, nar koo wàccee. Wally, Wally nooy def Italia? Mu ne ma non, tey laa lay rey. Nee na ma boos, tey laa lay rey. Mi ngi nii de, l'homme de tous les temps, artiste bi nga xamante ni ku sañ ku yebu mel ne moom, moo doon fête anniversaire. Mi ngi nii, xool leen ko bu baax, l'artiste de tous les temps. Léegi nag gars yi, dafa am lu ñuy waxtaan ci Wally. Tey policiers yi dañ koo jàpp, sonal ko. Mu ne ko leen da ngeen may bindal verbal, c'est normal, yaa ma jàpp, yaa ma arrêté, da nga may bindal verbal. Wax ji jur lu bëri nag, ñu bëri naan waaw, Wally warta def nii, warta comporté wu responsable la. Maa ker responsable ba ci lan? Policier du dara, alkaati nit la, waru laa jël di la pamti pamtee, di la téye mel ne ku yor ay balu basketball di la ping pong. Non, non, Wally du ko ni ping pong. Kooku fils de Papa Thione la, dafa digne. Papa Thione ay jaaga danoo digne. Faramareen yi seen yaram day tàng, ñoom am nañ fulla, am dignité de, mais kenn du leen yëpp. Moo tax mu wàcc wax ak moom. Te man bu may wax day Faramareen bi dala koy jox. Mais gars yi, xam nga lan moo metti ci affaire bi? Sidi Diop dina fi dof doflu ba fekk commissaire bu toog, mu mbéj ndeyam ba dugg ci polémique bi. Moom yoram moom li ni coow Wally Seck nan ko fi coow rek. Fii la fi Wally am polémique ci affaire ñaari tur yi, affaire góor jigéen yi, mu dem takk seen turu jigéen, dem Colobane jënd fa seen turu jigéen, takk ndeyam muy leer xen moom ba gars yi coow ko yoram. Sidi, dimbali ma ngir Yàlla rek. Gars yi, maa ngi leen di waxaat, Sidi Diop, coowal Wally Seck lii dina dof doflu ba fekk commissaire bu toog, jotewul ak moom dara, mu mbéj ndeyam ba dugg ci coow li. Wally ba mu amee polémique affaire ñaari tur yi, dafa dem Colobane jënd fa seen turu jigéenam, takk ko, toog yaru, fecc nag aj ko. Gars yi ne góor jigéen la. Ma daal Sidi daal, Yàlla baax na. Dimbali ñu rek ngir Yàlla. Faramareen bi, golden boy de la musique sénégalaise. Waaw, kenn du moom ci biir réew. Xam nga Wally il est dafa kii daal ba pare, léegi dafa màgg. Léegi Wally dafa màgg quoi, beneen nit la. Waaw, léegi Wally daa màgg, daa màgg trop sax. Léegi daa màgg, xàmmee lu bëri. Waaw, kon kenn du Faramareen bi. Gars yi, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci kan lan war a ñëw ci kan? Bala maa tëjee kaa bi, bala maa tëjee kaa bi, damay ñëw ci, bu ñu jógee ci Wally, damay daal di ñëw ci Sadio Mané. Sadio Mané lay ñëw. Damay ñëw ci Sadio Mané. Sadio Mané, le meilleur joueur du monde. Sadio moo dàq football ci àdduna bi. Li muy football lu leer la biir Liverpool, di teg lu leer, di gis Di dugal. Sadio, xoolal bu amee Sadio, xoolal moom bu amee occasion, boo ko joxee bal bi, dina rayante ba téye ko, récupérer ndeyi bal bi, jëm koo teg dënn wala mu dóor ko paye doxaan ndeyam mu dugg. Maanaam deretu sénégalais mooy daw ci yaram bi, day gis di dugal. Sara da jëw ndeyam du ko gis baren saa yi fa lay nekkee di xoolal ci terrain bi lay nekk di nelaw wala muy def nii mel na xar di dem ak a ñëw di jaabante. Kii di rayante di dugal, ñu bëgg koo xañ ballon d'or bi, du fi amee. Kala naxa katt ndeyam ballon d'or bi, ku ko xañ Sadio Mané ma toj sa cottu ndey. Sadio Mané day téye ballon d'or nii di ci fo. Man li ma gën a metti, xam nga lan la? Du lool de. Li ma gën a metti mooy sénégalais yi nga xamante si nii, ah, ñoom ñooy posté Benzema, ah, naan Benzema ballon d'or, Benzema ballon d'or. Benzema da leen indil coupe d'Afrique. Kan moo leen indil coupe d'Afrique? Benzema la. Dama ne la Benzema moo indil seen lëfal ndey coupe d'Afrique. Lan moo tax ngeen hypocrite, ku nekk di jël Benzema di taf naan Benzema ballon d'or? Sadio Mané ballon d'or laa bëgg a dégg bis naka tey, wala ma daakaande seen tuunu ndey yéen ñëpp, wax ji jeex. Sadio Mané ballon d'or laa bëgg a dégg bis naka tey, wala ma eau de Javel seen tuunu ndey. Eau de Javel Mali bi gëj naa koo génnee. Sadio Mané ballon d'or, pas Benzema. Kii moo ñu indil coupe d'Afrique. Benzema indi lu ñu dara, xamuñu ko, bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Dëgg la nag, man ngaa supporter Real, mais ballon d'or bi moom ci kii lañ ko yaakaaree, kii lañ bëgg mu am ballon d'or. Amul benn Sénégalais bu may gisati muy taf naan sa Benzema ballon d'or, Benzema allo ben allo. Sadio Mané ballon d'or, Sadio Mané ballon d'or. Ku ma gisati nga def Benzema ballon d'or, bu ma mbéjee sa ndey Tambacounda ngay fanaani ca yooya. Sadio Mané ballon d'or, kii moo ñu indil, kii mooy gor. Kii Sénégal da koo jaral lu ne. Kii daa sacrifier vie bi yëpp pour Sénégal, dafa def lu ne pour Sénégal, indil ñu coupe, am ñu coupe d'Afrique, deseel ñu coupe du monde. Pourquoi ngeen ni Benzema? Benzema foofu lu mu def? Benzema ñun Real moo tax ñuy seetaan rek, mais ñun bu amee ku ni faral wala ku ni supporter pour mu jël ballon d'or bi, kii lay doon, Sadio Mané. Sadio Mané ballon d'or, loolu laa soxla. Damay ñëw nag ci coach bi, entraîneur bi moom ku teppi tuunu ndeyam la. Anamu sax noppam yu toj cott ndeyam yi muy mel net. Xool ko, xool ko muy siñ mel ne golo gu ëmb. Mi ngi nii, entraîneur baa ngi nii, ci moom lay ñëw. Ku katt ndeyam a ngi nii. Ku dëgg ndeyam a ngi nii. Booy wut ku toj cott ndeyam ba ñëw ci entraîneur bi, taxawal. Mi ngi nii. Xam nga lan maa mënta comprendre? Lan moo tax chaque jour bu génn di am Sadio Mané yi génn? Lan moo tax saa yu nekk génn bu dee am Sadio Mané ngay katt ndeyam di génnee? Man loolu laa mënta comprendre. Salah ci terrain bi la nekk di nelaw. Tey man ngeen maa wax tey ban raison la Sadio Mané génnee? Am na ñuy dul ci commentaire yi nag naan da koy noppal, City da leen a raw, dañ koy kii. Ban noppal? C'est pas la première fois. Xamoo match, xamoo football. Maa leen gën a katt tuunu ndeyam, toj cottu ndeyam, omelette doxatu ndeyam, fobeere tuunu ndeyam, xam football. Sa waay du yoon. Chaque jour muy génnee Mané, Salah di nelaw ci terrain bi. Mané gis dugal la raj mooy katt na ndeyam ci kaay. Loo koy génnee? Lu mu def ba nga koy génnee? Ballon d'or bi lañ ko iñaane, compétition bi nga xamante si nii moom lay def ak Benzema. 75e minute lañ ko génnee. Ah, 75e minute dañuy bañ mu jël ballon d'or bi, looloo tax mu koy génnee. Sa waaye ñun dañoo nekk ci compétition ballon d'or. Loolu muy ballon d'or rek, ballon d'or. Bu ñu waxee ñu naan non, dañ koy noppal, dañ naan ko lii. Ban noppal? Lu dee noppal ci Sadio Mané? Sadio africain la, deretu Sénégal la yor. Sadio machine la, amul problème affaire noppal. Gars yi dañuy def lu leen neex, dañ koy def pour mu bañ a jël ballon d'or bi. Ballon d'or bi, ku ne xam na ne Benzema ak Wally Seck ñoo ko dégg. Waaw, Wally Seck, man daal Wally Seck daal ku ne waaw, ku ne xam ne ne Ballon d'or bi Benzema ak Sadio Mané ñoo koy xëccoo. Yéen a ngi dégg, ku nekk xam ne ne ballon d'or bi, ah, Benzema ak Sadio Mané ñoo koy xëccoo.
Waaw, ñoom ñaar ñoo koy xëccoo. Léegi nag mu bëgg ñoo xañ loolu. Du fi amee. Loolu munta nekk, munta nekk. Waaw, Ballon d'Or daal, damaa bëgg bis naka tey, bis naka tey, damaa bëgg ngeen di wax ne Ballon d'Or Sadio Mané, Ballon d'Or Sadio Mané. Bu ma déggati Benzema, ñun Benzema xamuñu ko, xamuñu Benzema tey, ah, xamuñu Benzema ëllëg, suñu yónnewul ci Benzema. Sadio Mané lan xam, moo ñu indil Coupe d'Afrique. Bu loolu jàllee, dañuy ñëw ci rey yi, rendi yi, rendi rek, rendi rek, rendi rek. Xale bii nii, Anta Ndiaye, Anta Ndiaye mii xale bu ndaw la, ñu rendi ko, rendi, waxuma reyuñu ko, dañ koo rendi comme ni ni def xarum Tabaski. Mi ngi nii, Anta Ndiaye ngi nii, rendi lañ ko def. Gis ngeen ko, dañ koo rendi. Anta Ndiaye ngi nii. Sa waay, gars yi, nan waxante dëgg te Yàlla tax. L'islam li mu wax ngir Yàlla ak wa Rasuuli, duñ ko jéem a appliquer Sénégal. Ku rey ñu rendi sa ndey. Non, man nekkuma fi naan ay ku rey nan la condamné à vie. Dañuy rend sa ndey, jam sa ndey paaka fii, xëcc sa ndey ba sa doq gi dem siin. Loolu la ko koy faj, moo tax rey yi jeex. Bu doon kii kese.